Alors Thioune, sa jàngat par rapport ak li Libération daal di xëy nag tey jii indi leneen lu bees ci li nga xam ne nag moo di ci mbir mi.
Waaw, vous êtes libérés, Sénégalais yi. Samedi waxoon lu ma waxoon.
Waxoon nga ko de, ne woon sa Lundi moom mbir yi dina gën a taqarnaasi.
Ah. Waaw. Ah.
Moo taxit de.
Am na beneen léegi, li mu des na beneen bi.
Des na beneen.
14 bi, les 14.
Mooy Pierre Robert.
Waaw, Pierre Robert tamit bii, kii ñaari ñoo gën a siiw rek, mais bee tey moo gën a garaaw de. Xam bi amul mineur.
Waaw, bee moo gën a garaaw.
Bee daa am mineur. Bii amul mineur, bee daa am mineur. Te dimension internationale la. Maanaam weesu na Sénégal, daa jéggi frontière yi.
Jéggi frontière.
Voilà, ci loolu sax balaa ñuy commencer, ñuy wax Robert, Pierre Robert dañ koo bàyyi, bàyyiwuñ ko, mu ci kaso bi.
Ca France.
Waaw, pour ñuy wax dafa génn, génnu la, mu ci kaso bi jamono ji. Alors si la mbir mi dafa doy waar sérieusement. Li doy waar mooy comme ni nga ko waxee, ki ñu njëkk a jàpp mu ngi tudd Salif, Pape Salif Ral Thiam. Moom enquêteurs yi bu ñu seetloo ne moom dafa bokk ci benn groupe lu ñuy tuddee ñoo xamante ni ay mbirum góor jigéen lañu, di sëy seen biir. Moom dañ ko def ce qu'on appelle, dañ koo jàpp, appréhender ko. Bu ñu ko appréhender, téléphone bu mu yoroon, c'est un téléphone iPhone 11. Bu ñu ko exploité techniquement, ci la ñu gis ne effectivement il y a des groupes ak site rencontre yoo xamante ne ñoom seen i biir ñoom ñoo koy def. Ci loolu effectivement gendarme yi ci la ñuy seen xel tey, parce que dañu waxoon ne waa ji dañ ko dénoncé pour gendarme mën ci am accès. Dénoncé ko, ñu ne kii ñun dañoo gis ne dafa feebar, feebaru sida, waaye day continuer di sëy ay moroomu góor. Léegi ci la gendarme yi ñëw interpellé ko. Lorsqu'il a été interpellé, les gendarmes ont exploité techniquement son téléphone et ci la ñu gis effectivement, ok, am na nit yi nekk ci ginnaawam. Donc gendarmerie ci la def lu ñuy tuddee réquisition à une personne qualifiée, maanaam un médecin, maanaam jël médecin yóbbu fa waa ji ne ko xoolal ñu diw mi ndax feebarul. Donc loolu mu ngi am fële ci centre de santé bu Kër Massar bi nga xamante ni léegi ci lañ vérifier, xool effectivement kii di Pape Salif Ral Thiam, moom jàpp nañ ne ci lañ gis ne moom am na feebar bii nga xamante ni moom mooy feebaru sida. Alors que ci loolu également, comme ni ko renseignement bi waxee woon, renseignement bi, alors ñu gis ne donc certificat médical bi ñu ko defaree, médecin bi bi mu délivré daf ne effectivement Pape Salif Ral Thiam moom il est séropositif et même suivi, mooy koo xamante ni am na feebaru VIH ba pare, waaye moom sax daan na woon def suivi. Mais le problème, c'est quoi? Mën nga def suivi, mais fekkente da ngay sekk ak ñeneen te ñu waxoo leen ko, alors da ngeen di wàll. Donc loolu mooy doon le gros problème. Alors bu ñu ko confronté ak li nga xamante ni moom mooy élément yi nekk ci téléphone bi ak i conclusion médicale yi, Pape dafa nangu ne lu mu def, dafa def ay révélation yu jéggi dayoo. Révélation yooyu yemu ci, dafa reconnaître ne am na lu ñu tuddee VIH bi, feebar bi am na ko, waaye si dafa ne li nga xamante ni moom mooy problème bi te moom ñëpp di moom di jooy, moom nangu na ne daa wàll te ci bëgg ci coobare boppam. Daa wàll ay nit ñi nga xamante ni moom xamul sax ñaata la. Donc mu ne, astafurlah, moom nee na une dizaine.
Dizaine.
Une dizaine. Lu ëpp 10 nit daal, moom leer na ko ne wàll na ko, te ne lu ñu ci ëpp ay bisexuel la. Bisexuel mooy mun naa lekk ci lii, lekk ci lële. Bisexuel Voilà, loolu mooy bisexuel.
dem si góor, dem si jigéen.
Alors mu ne ñu ci ëpp ñooñu def na leen ko, maanaam wàll na leen ko. Donc ci la jàpp, ci la ñëpp ëpp ay majorité bisexuel lañ. Ci la ne nan lay def ba piéger leen, ba mën leen convaincre, maanaam proie la ñoom, proie la si ñoom. Nan lay def ba mën leen téye, ba mën leen defloo wala mën a sekk ak ñoom. Mu ngi ko defee jaaree ko ci ay groupe WhatsApp yoo xamante ni dañuy organiser, jéem leen miin, baab ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba après ñu mën a sekk ak ñoom. Alors ci loolu aussi, Pape Saliou Ral Thiam mu wax enquêteurs yi ne daf leen doon jéem a draguer pour ñu mën a am li ñu tuddee ay rapports sexuels non protégés. Ça veut dire que donc moom l'intention de transmettre le virus VIH sida moom da koo def, mais mu am ci yéene wàllu leen ko, mais ñooñu mu ko sekkal ñooñu xamaguñ ko woon. Mu nekk foofu lu doy waar et dinaa la wax lan la doon wax ci Ci loolu. Alors moom, bu ñu gisee ne effectivement, bu ñu ko laajee, dañ ko moom daf ne dafa joxe ay tur, joxe ay contact ñoo xamante ni ñaar ñii, ñaar ci ñenn ñu mu doon sëkkal. Ci lañu jëli ñooñu, jëli leen ñooñu jëli. Kenn ki mu ngi tudd Ibrahima Camara. Ibrahima Camara, c'est moom nee nañ mu ngi am 38 ans, dafa divorcé, mais papa la ci benn doom, commerçant la, dëkk Diamniadio. Xam naa tey tur yi moom. Ah, dëkk Diamniadio. Ki nga xamante ni moom mooy Adama Diallo. Keneen ki moom 41 ans la am, marié à une épouse et père de deux enfants. Ça veut dire que marié la, mais li ci doy waar mooy moom divorcé wul.
Divorcé wul.
Waaw, marié de deux épouses, asta une épouse de deux enfants.
Deux enfants.
Alors léegi ça veut dire que question bi fii mooy puisque mari divorcé wul, est-ce que jamono jooju muy sekk ak soxnaam yi, est-ce que fekk na xale yu juddu? Est-ce que jamono jooju muy sëkk ak soxna si, est-ce que jot na ko wàll? Question bi mooy bi soxna si yégee loolu ak waa kër gi, ñoom lan lañu ban situation la ñu nekk? Alors ñu ne moom aussi Adama Diallo boobu, père de deux enfants, c'est un tailleur, dëkk Diamniadio. Bu ñu dégloo ñaar ñii ci seen audition, ñoom ñëpp dañoo affirmer wax ci gendarme yi. Ñun dañoo affirmer que ñoom dañoo am VIH.
Nangu na ni
dañoo dëggal am nañu, mais puisque kon naturellement Pape Salif Ral Thiam mooy ki nga xamante ni moom la ñu njëkk a découvrir da koo am. Moom mu jéem a listé ñi nga xamante ni ñoom la ko sikkal. Kon d'office danañ di wàll. Ñoom tamit nekkuñu fi di weddi, dañoo nangu ne am nañ ko. Alors bu ñu laajee également, kon ñett am nga ñett nit ñoo xamante ne tout de suite am nañ ko.
Am nañ koy.
Salif Ral, Pape Salif Ral Thiam, Ibrahima Camara ak Adama Diallo, ñoom ñëpp ñu nangu ne jot nañoo am lu ñu tuddee ay rapports sexuels non protégés. Ñu yoole keneen ki. Mais ba bii pas kooku électricien la. Kii mais ñoom électricien boobu dañ ko jàppe woon comme jigéen. Waaw, dañ ko jàppe woon comme copine, mais aussi ak ñeneen ñi nga xamante ni waxaguñ seen tur. Alors le lendemain bi ci coow loolu amee, le 5 février, ñu jàpp cinq autres homosexuels présumés. Kenn ki mu ngi tudd Bassirou Balde, 29 ans, célibataire la, amul doom. Mais moom agent administratif la fële ci université Cheikh Anta Diop, dëkk Kër Massar. Mamadou Ñing, 26 ans, célibataire sans enfant, étudiant la moom tamit, dëkk Dakar. Sam Sanaba, 23 ans, célibataire sans enfant, commerçant la fële ci Diamaguène. Ak Bachir Ka, 21 ans, célibataire sans enfant, élève demeurant à Kër Massar. Bekay Faye, 31 ans, célibataire sans enfant, commerçant demeurant à Thiaroye. Le 6 encore, gendarme yi daal di boucler la boucle, mooy ñu tëj affaire yi. Bu ñu tëjee affaire yi, ci la ñu dem arrêté ki nga xamante ni moom mooy Bekay Ndiaye, 30 ans. Bekay Ndiaye, c'est un célibataire sans enfant, brancardier à l'hôpital pour enfants de Diamniadio, dëkk Diamniadio. Kon ñu dëkk Diamniadio déjà ñett lañ.
Ñett ñu dëkk Diamniadio.
Waaw. Djibril Dramé, moom 44 ans, lui il est marié à une épouse, ah, marié, am benn soxna, am benn doom. Astafurlah, am ñetti doom. Moom, non, c'est Djibril Dramé. Voilà, marié à une épouse et père de trois enfants. Artiste chanteur demeurant au Maïs, moom 43, 44 ans la am. Moom benn soxna la am, waaye am na ñetti doom yoo xamante ni am na ñetti doom. Dëkk fële nga xamante moom mooy Maris en Marinas. Alors Doudou Lamine Dieng, 39 ans, célibataire sans enfant, agent de banque. Et enfin Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, 44 ans, plus connu sous le nom de Pape Cheikh Diallo, divorcé et père de trois enfants, animateur de télévision. Donc lii mooy li nga xamante ni moom mooy explication de manière très simple, très détaillée. Alors ñu ne ñoom ñëpp dafa am lu ñu bokk, mooy ñu nangu, mooy avouer, wax ne ñoom def nañ. Ci nangu boobu ñu ne tous les mis en cause ont, y compris Djibril Dramé et Pape Cheikh Diallo, ont reconnu les faits. Amul kenn ku weddi luñ koy tuumaal. Ñëpp nangu ne luñ leen di tuumaal lu am la. Kon ñii di nekk di werante, vraiment dépassé na stade boobu.
Vraiment.
Djibril Dramé moom, bu ñu ko laajee, daf ne moom nangu na ne dafa am yëg-yëg ci góor. Nangu na ko.
Mais loolu mu ngi ko dab depuis mu nekk xale, parce que dañ ko abusé, dañ ko foyee. Ay mu nangu ne effectivement moom ak kii di Mamadou Gningue, ñoom ñaar dañoo nekkoon en couple. Mamadou Gningue moom moo ko balancé, moo ko yoole. Mamadou Gningue moo yoole Djibril Dramé, ne Djibril Dramé sama man ak moom sekk nañ. Léegi bu ñu ko laajee, moom mu ne effectivement man ak Mamadou Gningue sekk nañ. Léegi nag Mamadou Gningue boobu da doon partagé ak Doudou Lamine Dieng ak Pape Cheikh Diallo. Ñu ne déclaration yooyu ñu confirmer ko. Kii ko confirmer Mamadou Gningue ak Mamadou Lamine Dieng. Yi nga xamante ni moom dafa wax ne effectivement kii di Pape Cheikh Diallo moom jabaram la. Jabaram la mooy moom dafa doon jëfandikoo comme jigéen.
Comme jigéen.
Alors ci lu yàgg, longue date. Ci lu yàgg, kon da ngay arrière. Alors ñu gis ne effectivement, quant à Pape Cheikh Diallo, moom dafa assumer son statut de bisexuel. Moom nangu na ne ñaari boor yëpp ok, maanaam mën na am dem ci jigéen comme mën na dem ci ju góor. Mu nangu ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñii di enquêteurs yi. Lu mu wax nag mooy seytaane la, mënuma ci dara, c'est plus fort que moi, maanaam lii yëpp seytaane la, mënuma ci dara. Donc lii am rek mooy donc moom ëpp doole. Maa ngi jéem a arrêté waaye mënuma ko. Moom mooy lu mu wax ne loolu la wax ci bu ñu ko defee garde à vue. Ndax lan la wax? Loolu la wax ci kanam procureur. Bon, on sait pas. Et certainement il va dire la même chose ou va tenter de se corriger. Alors ñu ne ci Pape Cheikh dafa bañ a wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeneen partenaire am yi. Foofu nag problème day am.
Waaw, foofu moom problème la, parce que bu nangul coopérer moom.
Foofu problème day am de. Monsieur Cheikh. Pape Cheikh, da nga war a wax de, da nga war a wax de, non, da nga war a wax. Da nga war a wax de. Li feey laa lay wax, joxaguma sama avis. Joxaguma sama xalaat de. Alors ñu ne moom reconnaître na relation ak Doudou Lamine Dieng, kii mi nga xamante ni moom moo ko yoole. Nangu na ne ñoom ñaar sekki nañ. Waaye bañ naa joxe tur yi nga xamante ni mooy yeneen nit yu bokkul ak Doudou Lamine Dieng, bañ naa joxe seen tur. Donc ne en disant, mu wax ne j'essaie d'arrêter, maa ngi jéem a bàyyi, mu wax ko gendarme yi. Donc mu ne même fekkente ni jéem naa bàyyi, mujjul sotti. Ñàkk sotti bi mooy depuis longtemps, parce que 2019, une plainte contre lui a été mosoon nañ ko lu ñu tuddee porte plainte ci affaire bu mel nii. Bi ko porte en plainte mooy Pape Cheikh, mooy Cheikh Diop. Portoon ko plainte contre portoon ko plainte. Cheikh Diop dafa waxoon ne dañuy njortoon ne góor jigéen la Cheikh Diop, parce que les mots, il faut les utiliser comme ça. Moo ko doon accusé kii aussi, kii di Pape Cheikh Diallo. Mu wax ne Pape Cheikh da nga maa wàll li ñu tuddee VIH. Loolu 2019 la. Léegi ci loolu mu porte ko plainte. Ci audition bi ñu ko doon déglu fa li nga xam ne mooy cybercriminalité, dafa waxoon ne deal bi amoon digganteem ak Pape Cheikh Diallo mooy mu assurer prise en charge bi, fayal ko li nga xamante moom mooy loyer. Loolu respecté wu ko. Donc ñu ne ce dernier n'a pas pu respecter sa promesse. Cheikh Diop avait porté plainte. Ça veut dire que donc dafa am lu mu waxante ak Cheikh Diop ginnaaw bu mu ko wàllee feebar bi. Cheikh Diop gis ne effectivement sàmmantuwul ak loolu. Loolu moom mooy feebar naa, feebar yooyu dafay soxla prise en charge. Léegi au-delà de la prise en charge mooy fayal ko appartement bi, paiement de son loyer. Alors cela n'a pas été fait. Après, Cheikh a porté plainte contre Pape Cheikh.
Cheikh Diop.
Pape, non, Cheikh Diop a porté plainte contre Pape Cheikh Diallo pour ce qu'on appelle contamination peut-être, bon, c'est pas lu ñu koy tuddee. Xëy na nag foofu deal bi da ngeen doon da ngeen kii ba pare. Mu kii ngeen ku ne di yoole sa bopp. Léegi finalement il avait trouvé un arrangement ak Cheikh Diop. Bon, ñoom ñaar ñu mujjee am lu ñu déggoo, après ñu suul ko, ñu jàll si leneen. Parce que jamono jooju aussi ñaari mel noonu ëpp naa yëkkati, ëpp naa.
Yëkkati si penc.
Ey, boo ko waxee gars yi.
Loolu du jural lii tey.
Waaw, léegi moo jur. Léegi à noter que léegi ana Cheikh Diop boobu la ñu war a ne ana kooku. Ana Cheikh boobu, lu mu doon wax dëgg la wala doon fo?
Wala doon fo.
Bu dee dëgg la, ana Cheikh ak Cheikh aussi, ah, ci lan ak lan la nekk? Ah, à noter que l'ensemble des tests réalisés sur les mis en cause a conclu huit parmi eux étaient porteurs du virus. 12 la ñu, huit yi yëpp dañoo am li ñuy tuddee feebar bii di Du VIH. Et parmi ñooñu aussi, waaw, weesu na doy waar si la. Mais Yàlla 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 aar Yàlla.
Yéeme na de.
Yéeme na, waaw, yéeme na, mais bon, Yàlla baax na. Léegi loolu mooy si la mooy li am.
Mooy fay.
Maa ngi dégg. Loolu mooy fay. Léegi lii dama koy sànni fële. Xam nga lii waxu jàmbur la. Bëggul léegi samay wax laa lay wax. Léegi si la fay, c'est extrêmement grave. Gravité bi mooy